Kon bul ko laal, bul ko jege. L'Enquête Quotidien naan man saa si tembe, troisième mandat bi enjeu international la. Intelligence Magazine ci boppam ma nga naan Emmanuel Macron yedd na président Macky Sall du deñ. Waaye nag ca wet ga ay chef d'état africain ña ngay ngemb Sall naan kon demal, mandat bi boo ko jëlee yaa ko moom, boo ko jëlul yaa ko moom. Waaye coow li mooy diggante Paris ak Washington la ñuy waxtaane jamono jiitu lenn lu dul mandat président Macky Sall bii. Critique yéen kaay moom dafa xëy sampub laaj: lan moo làqu ci ginnaaw mandat bi ba président Macky Sall ngoy ci lànk ne nag du ko bàyyi? Bougane Gueye Dany ci le mandat yéen kaay naan kon xanaa nguur a neex rek. Xam nga boo ajoo da ngay bañ ku téen te waa jaa ngi dëgg-dëgg dafa am ñu koy bañ ci réew mi, naan leen def lu ne weng te dara du la ci fekk, nguur a koy maye dafa neex. Moo tax nag boo yéegee doo bëgg wàcc. Les fa yéene kaay ne ko may ma rek ñu jeexal troisième mandat ñëw ci yow. Yéene kaay bi naan kon saa si tembe moom président Macky Sall ma ngi koy yóotu ci réew mi, gaa yi bëgguñu. Mën naa juraat nag ci réew mi la amoon 2011 jàpp 2012 ca jamonoy maître Abdoulaye Wade. Yéene kaay bi naan kon ca wet ga am na ci ñoo xam ne ay kàngam lan ci wàllu politique, nekk ay leader yoo xam ne deesu leen lam-laameeti ci réew mi, te ba nii kenn xamul seen bokk ci élection yi mën naa amum déet. Xoolal ma opposition boo xam ne buñ ca génnee Ousmane Sonko lu cay des, te saa si tembe ci tànki écarté ko lañ nekk. Loolee nag mën a jural réew mi fitna goo xam ni maar day taali. Lee fa ne ma buñ ca jugee jaar ca parrainage ba, bari na ñoo xam ne daañu leen ca kale, te loolee mën na jurati ay manifester. Alioune Tine naan saa si tembe day présidentielle 2024 gii ab niir la boo xam ni lëndëmal na réew mi, te dara nag du ko yokk lu dul yenn ci candidat yoo xam ne ña ngi leen di nag. Te saa si tembe réewum Sénégal li ko lëndëmal, mën koo suuxal, mën ko tàbbil ci coow, du lenn lu dul ñaar ñii: troisième mandat bu président Macky Sall bi sénégalais yi ne bëgguñu, waaye tam yeneen opposant yoo xam ni saa si tembe moom it Sall ma ngi leen di nal, di leen éliminer nice ak feem gu doy waar. Alioune Tine naan li des ci réew mi mooy dialogue, waxtaan. Xam ngeen diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf la taxoon mësta yàqu, te it mësuñoo dugg ci guuta, mooy même bu président Wade duggoon kaso, dialogue bi daf fi daan nekk ngir stabilité réew mi. Réew mi quotidien naan man présidentielle 2024 gii ngir ñu àgg ca dana metti, wala ku ca bokk rek jàppal ni yaay jàmbaar, ndax nag ay état bi étape ngay daal di jàll ngir mën ni saraax ni présidentielle bi maa ngi. Tribune yéen kaay naan man réewum président Macky Sall mi ngi réew moo xam ne dañ ko xamal ne sa goro yow goro national dafa luubal moom ministère am 98 milliards furaas daal di xidéem ci loo xam ne dañ ci war a financer ab projet. Bougane Gueye Dany daal dina def lu ne weng la de, te boo moytuwul nag du mujjee fenn, ndax Sóora intouchable la, kenn du ko laal ci réew mi. Xool leen fi Sóora jaar ak li nu ko jiiñ lépp, li tegu ci ndoddug Sóora ci ministère des Transports ak tey, te Sóora kat tey la ay mbiram gën a dëgër. Bougane naan boo moytul 98 milliards bu fond bii furaas daal di xidéem noonu lay mujjee. Dakar Times naan man plainteeti nañu Ousmane Sonko, njiital Pastef nag war a wuy ji ca OFNAC, wàllu foncier ba ca Ngor lañ ko daqal. Yéene kaay bi naan man ab vocal la ñu def, famille Dupont ñoo ko daal di def tuumaal ci Ousmane Sonko ak Tahibou Ndiaye. Mouvement Xeexal Sénégal yéene kaay bi naan man ñoo yenu xeex ba, plainte nag Ousmane Sonko ca OFNAC. Las yéene kaay dama boobu président Macky Sall day ma ngay talal loxo MFDC naan leen teg leen ngànnaay yi wér ko, ma financé leen, tàggat leen ba ku ci nekk mën a demal boppam. Le Soleil yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day servir na Goudomp, ñu war a taxawal nag liggéeyu rive gauche ba ca Pakaaw, Promovilles ba, waaye tam maison de la jeunesse ba war a taxaw ca Goudomp commune, lu toll ci 100 ci ndaw. Moom président Macky Sall fas leen yéene wutal liggéey ca Goudomp googee. L'évidence yéene kaay ne ma Goudomp fa la Souleymane Ndiaye fekk baax, moom jiital SAPCO, nekkit leader bu S2D. Président Macky Sall daal ne ko bég naa ci yow de, ne ko gees, ne ko Souleymane yaa ngi ci yoon, yaa ngi ci liggéey bi, mobilisation bi jaar na yoon, waaye tam lan la dénk yaa nga ca. Goudomp bég na ci yow ak Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne ma en tout cas président Macky Sall ma ngi ca liggéey ba ca Sédhiou. Lii yéene kaay ne ma coalition républicaine sàmm suñum réew ma ngay rafetlu nag 10 mesure ak 8 yi nga xam ni Sall jël na ko fa. Pape Modou Fall naan xam nga ku yëkkati 400 milliards teg ko ci gox gox googee bëgg nga mu daal di suqaliku, te naan waa coalition mobilisation bi rafet na, waaye nañu dégg waxu président de la République mooy unité ak solidarité, waaye tam générosité. Xeex ba ca pëndum teen ba gaaña amul baaga. Pape Modou naan coow li mooy ndamal président de la République 2024. Lu ñu xeex te xeexuñu ndamu président Macky Sall 2024, xeex bi furaas la. Source a naan man Idrissa Seck moom ma ngi ca mbir ya. Saa si tembe nag ma ngay defar gannaawam de. Njëlum carburant ba ca Conseil économique, social ak environnemental daal dinay teeree ca tribunal. Walf Quotidien naan man nañ toog rek, opposition ba nguur gaa ngi ci xeexoo. Moom Idi moom ma nga cay profito di doxal. Moussa Diaw naan dafa muus. Serigne Thiam naan leen saa si tembe candidat la bëgg posé. Waxtu wow Direct News xamal ma ni Doro Gueye ngay doxal ca.
Salon bu technologie ak émergence ca Paris dañu ko faa honoré, ndax nag la mu def ca Casamance amul benn doomu gox ba koo xam ni def nga ko fa. Waxtu wow Sud Quotidien naan man nañu gestu napp gi. Saa si tembe day daal dina yëngu bu baax ci réew mi. Le Quotidien naan man nañu bàyyi xelit ni woppub ngaana daal dinay dellusiwaat ci réew mi. Lu toll ci 154 ci cas daal dinay am ci réew mi 2022 ak tey. L'Observateur naan man nañu bàyyi xel effort it ab projet musical la boo xam ne ay soxna lay dajale, ñu war a lëlu 10 fan génne album boo xam ne jàppale néew ji doole jee ko tax a jóg. L'Observateur naan man ñu bàyyi xelit xale yi nga xam ne ay góor lañu te ñu leen di sàkk buñ ca génnee. Xale yooyee day buñ leen toppatoowul mënuñu saraax ci leneen lu bon, wala it ñu am traumatisme boo xam ni maar day taali, mën na dem ba jural leen tàqali koom sago. Tribune Sport naan man saa si tembe day Sénégal a ngeeg sagoom. Laal leen bant ma xamal leen ni CAN U20 Sénégal daal dinay qualifié ca quart de finale ba niki démb. Niki démb benee la wulli. Samba Diallo moo ñu yóbbu ca quart googee. Tribune Sport naan man lu mu metti metti, jàpp leen niki démb ca Classico ba ci Coupe du Roi, Barça daal dina fay wulli Real Madrid. Waaye lu mu metti metti, bu leen fàtte ni Real ci fay yu la gën a aay ak lu mën a am. Mbokk yi, ngi ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mi ngoog canta ngërëm ñeel na ko Mantoulaye Thioub Ndoye ginnaaw.